Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaanu fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si li mu nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb bi ñu yëkkati jataay bi, ñoo ngi woon ci sunu bunt bi tudd caabi wërsëg. Caabi wërsëg, te arab yi di ko wax al asbaabul jaaliba li rizq, al asbaab al jaaliba li rizq. Waaw, tabarakallahu, caabi yooyu démb lañ doon nekk ci ñeenteelu caabi, te mooy jokkook bokk. Jokkook bokk. Suñu juróomeelu caabi ci caabi wërsëg yi mooy al infaaqu fi sabilillah, mooy tabe bay joxe ci yoonu Yàlla. Waaw, loolu am na ay textes yu bari, ay yax yu bari, ay dey yu bari yu wane ne joxe ci yoonu Yàlla day yokk wërsëg. Moo tax gaa ñi boroom xam-xam naan qad waradat nusuusun kathira fi lkitaabi wa sunna tadullu ala anna al infaaqa fi sabilillah min al asbaabi allati yustajlabu biha rizqu wa minha hadihi al ayat attaliya. Nee nañu am na yax yu bari, moom la ñu tuddee texte ci téere bi muy alquran, ci sunna si muy njàngaleem alayhi salaatu salaam, yoo xam ne day tegtal ak a jàngale ne joxe ci yoonu Yàlla dafa bokk ci caabi yi nga xam ne ñooy ubbi bunti wërsëg yi. Te wërsëg nag fi mu ne ñépp a ko soxla sax laay wax, ñépp a ko soxla. Bokk na ci aaya yooyu, boo demee ci suuratu Saba ba muy am 39 aaya, boroom baa ngi fee wax lu am solo subhaanahu wa taala: wa ma anfaqtum min shay fa huwa yuxlifu wa huwa xayru raziqin. Waaw, wa ma anfaqtum min shay, lépp lu ngeen joxe ci alal, fa huwa, moom sunu boroom, yuxlifu, moo koy wuutal, mu joxaat la ko. Yow miy joxe li nga am ngay joxe, sunu borom mi lay wuutalal lam am lay joxe. Moo tax booy jox, booy joxe daf lay jox. Laay ju jara jàng ne te mokkal ko, ndax benn loi la ni 2 plus 2 égale 4 mel, noonu la loi bii mel. Wa ma anfaqtum min shay fa huwa yuxlifu. Lépp lu ngeen joxe ak lu mën a doon, mu joxaat leen ko. Waaw, moo tax ku bëgg ñu lay jox del joxe, ku ñuy jox del joxe, ku ñuy jox ngay téye, sunu borom lay téye. Gis nga ba demee ci ñoom góoru xuma, yal na Yàlla yokk leen wér, ci garage yi nga xam ne fala oto yi di taxaw, day am première, deuxième, troisième. Waaw, bu dee ci Njaga Njaay ak super yi nga dégg première car, deuxième car, ba bu dee ci war gaynde yi. Barki dem ba ma demee AIBD ca taxi ya, waaw, Fa ñu nekk ak aéroport bi xaw a sore, dama ne lu xew, ñu ne ma fii dañuy wax nangami oto dem leen, bu ñooña demee ba ñooña jeex ñu ne nangami oto yéen tam dem leen. Ndeysaan, yàlla na nu mujj rek bu ñu demee ca aéroport ba amul waxaale amul dara, ku ñëw rek ubbi dugg ñu yóbbu la fa nga jëm. Ndeysaan, avec GP yeeg ñoom seen yooyu, addunaa ngi dox. Wa ma anfaqtum min shay fa huwa yuxlif. Waaw, loo joxe yàlla joxaat la ko. Waaw, mu ngoog, ku ñuy joxe del joxe, ku bëgg ñu lay jox del joxe. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu moo daan wax ne loo bëgg rek dee ko joxe. Waaw, loo bëgg rek dee ko joxe, ndax booy joxe loo bëgg sunu borom di la jox li nga bëgg. Kuy joxe ay bassin ñu lay joxe bassin, kuy joxe xaalis ñu lay jox xaalis, kuy joxe juróomi dërëm ñu lay jox juróomi dërëm ba fukki dërëm rek. Kon wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlif. Moo tax loolu ragal ñàkk du fa am aw yoon su boobaa bu fekkee gëm nga borom bi. Wa huwa xayru raziqina, te sunu borom nee ne maa dàq joxe joxekat yi. Wa huwa xayru raziqina, maa dàq joxe joxekat yi. Waaw, mu ngoog. Kon xayru raziqina mooy kii làmb poosam di la jox, mën naa limiter lim lay jox, te yàlla du limiter li muy joxe. Xaadim Sàmb nee na anu ko yàlla yokku wér, ku lebal yàlla ker guddi la lay fay, ku lebal yàlla ker moom guddi la lay fay. Defe naa guddi moo gën a yaatu kerug mango wala kerug dóobaali. Wa huwa xayru raziqina, yàlla moo gën a mën a joxe joxekat yi, moo gën a mën a wërsëgal wërsëgalkat yi. Ibnu Kathir ba muy firi ba àgg ca, Ibnu Kathir ba muy firi ba àgg ca daf ne borom bi daf ne mahma anfaqtum min shay'in fii ma amarakum bi wa abaahu lakum fa huwa yuxlifu alaykum fi dunya bil badal wa fil axirati bil jazaa'i wa thawab. Ibnu Kathir noonu la ko firee woon radiyallahu taala anhu. Nee na lépp loo joxe ak lu mën a doon te joxe ko fa la yàlla jox ndigalu nga joxe fa, te mu daganal ko ne la joxe fa, nee na loola soo fa joxee borom bi jox la lu ëpp la nga joxe ci àdduna, defal la tuyaaba ca àllaaxira, defal la tuyaaba ca àllaaxira. Gis nga bu ujaaj yi demee Makka, dafa am ñoo xam ne bu ñuy dem euro la ñuy ŋàbb, am ñoo xam ne seen CFA bi la ñuy ŋàbb. Waaye xaalis bu nit mën a indi foofa rek da nga koy soppiku soppe wecceeku ay rial, nga ŋàbb rial door mën a dugg ca marché ba di jënd. Tuyaaba noonu la mel, tuyaaba noonu la mel. Fi ne bu soxna Aana Njaay takkeeb million yóbbu ci daara, million boobu mi ngi mel ni transfert d'argent ni muy mel rek, ndax wajadoo ma amilu xaadira. Haji Ibrahima Sakho nun a jàngale na ko. Daana wax ne bu ñu ajee màkk ba ñibbi, ñaar bagage yi nit ñi am 23 kilos fois 2 ak 10 kilos yi ngay ŋàbb ci sa loxo, nee na soo weesoo loolu bagage bi ñaar la, bagage ba fret ak bi lay accompagner. Waaw, la njàngal ci njàng yu am solo. Kon nit ki na yëg ne li mu joxe daf koo dénkaane. Moo tax sunu borom naan gëm leen ma, mais nag wóolu leen ma. Yaa ayyuhallazina amanu aminu, waaw gëm leen ma, su ngeen ma gëmee léegi nag wóolu leen ma. Ndeysaan, yaa rabbi lakal hamdu, waaw yaa rabbi lakal hamdu, nan la wóolu. Waaw, nde léeg-léeg nga dem ci banque ba fekk fa gone gu jigéen, yaa ko mag wala sax am nga doom ju ko mag, nga takk sab xaalis jox ko, mu xusi xusi aw këyit jox la, Nga dem ñibbi. Kenn mësul gis loolu. Fekk jànq bu toog rek ca kees ga rek nga wàññi sa xaalis jox ko, moom wutu këyit rek xosi xosi jox la, wala mu ne signal fii, yow tam nga xosi xosi jox ko, daal dem ñibbi. Waaw, daal dem ñibbi. Gis nga kóolute gi du ci moom, ci fi mu nekk la, cabinet bi mu nekk la, wala banque bi mu nekk la. Nga dox ay fan soxla xaalis ñëw fa, léeg-léeg nga fekk fa jànq booba nga fa fekkoon, léeg-léeg nga fekk fa xale bu góor wala beneen jànq bu bokkut ak ba nga fa fekkoon. Waaw, daal di koy jox benn sekkiye ne ko la ma la fi dénkoon jamono dama caa bëgg nàngam. Waaw, daal di remplir saw këyit, xosi xosi jox ko, mu xosi xosi jox la, daal di laaj machine ba ndax kii amoon na fi dara. Machine ba ne ko waaw, amoon na fi nàngam, bi sàngam la ko fi indi woon, waaw, jëloon na ci nàngam, nàngam a ci des, mu xosi xosi jox la, joxaat la. Mbokk yi, gis nga noonu ngay defanteeg banque bi. Dafa am beneen banque buy tudd Sabilullahi la tudd. Waaw, banque, benn banque bu mag, banque internationale bu tudd Sabilullahi, noonu la banque bi tudd. Waaye fii lañu ciy déposé ni mu néewe, ma wax la ko tey. Am na ko xam ne day xëy dem ca banque fi sabilillahi ne dafay déposé. Xam nga lu muy joxe? 5 dërëm. Te demal ci suñ banque yi léegi nga joxe 1000 francs, ku la koy dencal? Yóbbu 1000 francs damay denc ci sama compte. 1000 francs duñ ko jël de, dañ naan la minimum nangam lay doon. Waaye noonu ko Sëriñ Fàllu ba Sëriñ Abdul Xaadir jàngalee woon, yàlla ko Yàlla yokk wér, gëj nañoo dégg jàngale ci kasetam yi. Waaye daal dena barème bi nga xam ne mooy natt sarax yi, 5 dërëm def caa tuuti lool. Ma ne yow lay dëgg la. Waaye mbokk yi, banque boobu tudd fii sabilillah, ñi ciy versé bariwuñ, ndax dama xamul dañoo wóoluwut, xawma dañoo xamul nu mu demee. Waaw, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz mos na caa def ca compte booba fi sabilillah yi loo xam ne ba mu ko joxee mbokk ma ka ko ko joxoon daf na ko ah sëñ bi doo xool li ci nekk. Waaw, sëñ Mbàkke soxna loo mas naa takk loo xam ne ba mu ko joxee taalibe bi daa xam, taalibe bi def ne këpp. Waaw, ndax musta téelu toll nii te ci sëriñam la jóge. Netti loolu ne sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy it digganteem ak xaritu xaritam. Waaw, xaritu xaritam rekk nag, maanaam ñi wóolu banque boobu tudd fi sabilillah, ku xëy def ca, ku xëy def ca. Te kat nit ñeme naa am 75 millions dem ci banque ba teg ko fa, waaye am 75 millions dem ci Oustaz Ahmed Dame Ndiaye ne ko jëbb dem ñibbi. Waaw, ndeysaan. Waaw, léeg-léeg nit def ko nag, nit def ko, waaye seytaane moo lay wax ne ah kii da koo jaral defal, kii jarul koo defal. Daal lay indil nag ay yoo xam ne argumentel la yooyu da koy wax a wax moom seytaane ba nga gëm ko ne tekk. Waaw, ah diw mi di ko koy jarta defal ndax moom nangam, ndax moom nangam. Waaw, léegi nag bu dee fecc ka def la defal bañ xam yaay kan, waaye bu dee jàngalekatu diine wala jàkka ja, maanaam lépp loo xam dafa jëm ci banque bi tudd fii sabilillahi rek, dana fexe ba doo fu ubbi compte. Seytaan day fexe ba kenn du ubbi compte fii sabi banque fii sabilillahi. Maa la ko wax. Wala boo fu ubbee compte ba ñoon nga fay verser, mu fexe ba du too verser, fexe ba kooku nga jox du too ko joxati. Ëpp naa def. Bokk na ci yooyu mbokk yi, ci laa yooyu ma junjoon, jën laay ñaari laay yu nekk ca Baqara 267 268. Yaa llaziina aamanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum mimma axrajna lakum min al ard. Sunu borom nee na joxe leen ci li ngeen baaxle, min tayyibaati ma kasabtum, Joxe leen ci li ngeen gën le. Muy xaalis bi ci poos yi. Wa mimma axrajna lakum minal ardi, ak li ngeen di bay, ak li ngeen di bay. Waaw, seet. Waaw, mu ne joxe leen ci li ngeen faggu, joxe leen ci li ngeen bay. Waaw. Wala tatayyamul xabiisa minhu tunfiquun. Mu ne bu leen tànn lu baaxut la di ko joxe. Bàyyi leen di joxe di tànn lu baaxut. Am ay billets 1000 francs di ko joxe, tànn wu màggat wa baax na nag. Am ay billets 500 di ko joxe, tànn wu màggat wa. Foofu lay tàmbalee dem ba ci ki am ay yére, tànn bi ko sàppi bi mu solotut di ko joxe. Bokk na ca am xaalis ay takk, am ay million, am ay milliards, tey dem ca jàkk ja yóbbu mille, yóbbu mille. Waaw, loolu sëriñ Babacar daan wax, képp koo bëgg a xam cëram ca yàlla rek laaj ko lu jëm ci yàlla. Képp koo bëgg a xam cëram ca yàlla laaj ko lu jëm ci yàlla rekk nag. Sunu borom nee na walastum bi aaxisihi, loo xam ne ku la ko jox doo ko jël, bul ko joxe. Waaw, sunu borom ne loo xam ne ku la ko jox doo ko jël, waaye bul ko joxe. Walastum bi aaxisihi illaa an tuxmidu fiihi, lu dul ngeen gëmm, saraxu gëmm jël. Sunu borom ne na boobu sarax mu bëgg ko, boobu banque bi du ko recevoir. Banque bi du, banque fi sabilillah du recevoir somme boo xam ne bii bi nga koy, wala sarax boo xam ne bii bi nga koy joxe, yow ku la ko joxoon doo ko jël. Xanaa ñàkk pexe tax nga gëmm jël ko, illaa an tuxmidu fii, gëmm jël. Waalamu anna allaha ganiyun hamid. Nga xam ne yàlla moom li ñuy joxe du moom moo koy jël. Ganiyun hamid. Ñu ne waaw, mu ne nag soo gisee banque boobu bëriwuti client, banque ba bëriwuti client, mooy acheytaanu yaidukum al faqr. Seytaane mooy jabolise banque bi, seytaane mooy jabolise banque bi, mooy guerre banque bi, moo koy xeex économiquement, waaye moo koy xeex médiatiquement, su fekkee nu daañ ko wax. Waaw, banque seytaane mooy def acheytaanu yaidukum al faqr. Waaw. Wa ya'murukum bil fahsha. Waaw, di leen digal nag njombu teef. Di leen digal njombu teef mooy boo bëggee joxe ci banque boobu tudd fi sabilillah, muy banque sunu borom boobu, jox ilimaan yeeg bilaal yeeg ustaas yeeg jàngalekat yeeg yooyu, seytaane moo lay découragé, naan la kii jëru koo jox. Waaw, boo ko joxee nii la koy def, jàkka yi doy na, jumaa yi fii la xari jaar, diw sax am na oto le, moom daal dana la wax a wax ba doo ko jox. Waaye nag wa ya'murukum bil fahsha, bu dee ca pecc maag ndagar wale nag dalay wax joxeel bañ xam yaay kan. Moo tax nga mën a gis koy fecc koo xam ne kii mën naa fay kuy jàngale, ah wala sax mën naa fay ñuy jàngale, ëppale leen foofu. Waaw, lu tax? Parce que seytaane ñi ko nangul ñaari groupe lañ, ñi ko nangul. Moo tax mu ne leen bu leen joxe rek duñ joxe, bu fu mu ne leen joxe leen ñu joxe foofa. Wallahu yaidukum maghfira, ndeysaan, minhu wa fadla. Mu ne yàlla nag moom sutura la leen di dig, ku déposé ci bankam bi mu suturaal la fii, suturaal la fële, yokk sa wërsëg. Wa fadla mooy yokk sa wërsëg. Wala waasiun alim. Ibnu Abbas fóorey xeet wi daana wax ne ithnaani min allah wa ithnaani min ash-shaytaan. Waaw, mu ne ñaar ñoo jóge ca yàlla, ah ñaar jóge ci seytaane. Yan ñaar a jóge ci yàlla, yan ñaar jóge ci seytaane, yan ñaar jóge ci yàlla? Ash-shaytaanu yaidukum al-faqr.
Wa ya'murukum bil fahsha. Ñaar yooyu ñoo jóge ci seytaane. Wallahu ya'idukum maghfira minhu, moo jóge ci Yàlla, wa fadla. Cey dégginu Ibnu Abbas ci Alquran. Mu ngoog mu ne asheytaanu ya'idukum al faqr, naan la bul joxe, téyel li nga am, day jeex, danga ko mas a soxla woo, sa bokk sàngam soxla na ko. Waaw rek seytaane foofu la lay wax, ya da nga léegi tey sa alal ji jeex, boo ko defee nii jàkk yëpp mënu la leen defar, ilimaan yi jëruñoo jox, ndax nangam li ñuy wax du noonu, lu ne da la ko wax moom seytaane ba découragé la ba doo fa joxe. Bis boo nekk sukuraat nag naan rabbi lawlaa axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa, sunu borom ne mukk. Benn wa ya'murukum bil fahsha, mu leen di encouragé ak di leen joxeloo feneen moom seytaane. Waaw, li ñuy joxe ci sabar mu ëpp li ñuy joxe ci tànt, ñi ca sabar ga, ñi ca ndagar wala ga, ñi ca taasu ja. Léeg-léeg nit toog ci télé bala fa jóg am juróom-ñaari terrain, am ñetti billet Makka, am oto, million nag moom tabarkàlla. Waaye ustaas ba bu toogee ña ngay xool masque ga fam ko maas, ña ngay xool masala ma nam ko indee, ña ngay xool nangam, bu ko defee bu subaa ñu jóg, waaw, saaga ko ba mu tooy xepp. Waaw ndeysaan, yàlla na nu Yàlla yërëm. Yàlla na nu Yàlla yërëm. Imaam Ablaye Ndaw, yàlla na nu Yàlla yërëm. Waaw, kee day toog ca télé ba, ay terrain ñëw, ay million ñëw, billet Makka ñëw, oto ñëw, lu na ñëw, mu jóge fa kenn ka toog, waxuma la terrain, waxuma la billet Makka, déedéet, moom dañuy xool ba xam maas ga fam ko teg foofu la am déet, masala ma nam ko defee. Buñ xëyee nag saaga la ba nga tooy xepp. Waaw, ku bañ saaga yooyu nag doo wax. Waaw, saaga yooyu ay vie la. Gis nga ni gars yi soxla ay vie, saaga yooyu ñuy wax nit ñi di leen xasaka yëjj ka def yëf ak commentaire yu baaxut yooyu, loolu bu leen ko ragal de, ay vie la de, c'est très important. Waaw, nit di waxee ay waxam dugal ko ci YouTube bi am ca 124 000 vues, kooku tam bu duggee ci ay wax ba nit ña song ko, xas ko, saaga ko, moom tam dem ay vues, ku vie ba mu am, ku partagé mu am, bu ca bàkkaar amee ñoom ñépp ñu bokk tabarkàlla. Te vues yooyu gars yi bëgg nañ ko. Waaw, ku am monétisation ku nekk da ngay soxla vues yooyu. Kon loolu rek la. Asheytaanu yaidukum al faqr wallahu yaidukum maghfira minhu wa fadla. Ceetetet, Yàlla suturaal leen ba noppi wërsëgal leen. Waay, Yàlla suturaal leen, wërsëgal leen. Waay, alayhi salaatu wasalaam mos naa wax ne yabna, mu ne qaala allahu tabaraka wa taala yabna adam anfiq unfiq alayk, joxeel joxees la, joxeel joxees la, boo joxee des na la jox, boo joxewul buñ la joxul bul ko kaas. Waaw. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam ma min yawmin yasbahu al-ibaadu fii illa malakaani yanzilaani fa yaqulu ahaduhuma allahumma aati munfiqan xalafa wa yaqulu al-axar allahumma aati mumsikan talafa. Hadis la bu sunu wajur woo bëggoon lool, imaam Saani mi nekkoon jumaay jëppal te génn àdduna jamono yële. Hadis bi bëggoon na ko lool. Mu ne bu doomu aadama xëyee ñaari malaaka koy séq, menn malaaka mi boo joxee mu ñaanal la, menn malaaka mi boo téyee mu ñaanal la, mu ñaan Yàlla la. Kii daf naan Yàlla kii joxe joxaat ko, kii naan Yàlla ki téye yàqal lim téye. Mbokk bi leen neex ci kanam surtout ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bës 2 suñu jotaay bi nga xam ne day am mardi, lundi ak mardi di tàmbali 8 heures tey jeex 10 heures. Waaye tey bu leen neexee ci kanam tuuti bu ñeenti waxtu jotee 4 heures ngeen fekk ñu fële masjidu Nuur, jumaa ji nga xam ne moo nekk ci ginnaaw banque G2 bi, B6 bi, ñu def fa darse ñu fa daan def ci mardi yi di fa jàngale njàngum aj incha allahu subhanahu wa taala. 4 heures lay tàmbali, 6 heures lay jeex ci ngoon.
Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ni tax yor seen kayit bëgg leen firim fàncal xibaar pa firim fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.